Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Walal de ci le Boubacar ak Njum nekk ca diwaanu Podor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, Bassirou Ndiaye jébbal nañ ko boromam biig ca dëkk ba mu cosaanoo di Doué. Magistrat boobu lapp gannaaw suuxu gaal ca diwaanu Podor bërki démb. Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak Cheikh Omar Diagne defere nañ leen parquet, maanaam jébbal nañ leen procureur sànq. Ñoom ñaanoon nag yoon di leen di toppee siwal xibaar yu dëgguwul gannaaw kàddu yi ñu yëkkati woon ci mbirum faatu ki imam Ndaw. Jawriñ jor wér-gu-yaram di ñaan waa SAMES ñu teg ci suuf yëngu-yëngal ñi nekk fan yi. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye dalal démb waa SAMES gannaaw grève bi nga xam te ne soobu nañ ci mbirum faatuk Doura Diallo ca Kédougou. Njiitu réew mi war a dem Touba suba ngir siyaare ji sëriñ bi ci màggal gi. Moom président Macky Sall, askan Touba di koy xaar ak i tawt yu bëri jamonoy mbënd yi fa am. Bëgg nañ tamit nguur gi wuti pexe ci jafe-jafe yi ni dund saa su màggal jotee ci wàllum ndox. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi laata journal du màggal di xibaar yi ñeel màggal gi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne sunu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum Bassirou Ndiaye. Moom magistrat bi nag jébbal nañ ko boromam biig boor 1 heure du matin ca Doué di dëkk ba mu cosaanoo. Magistrat boobu ne woon ba fii secrétaire général cour d'appel bu Ziguinchor, daal di nag lapp gannaaw suuxu gaal gi mu duggoon bërki démb. Loolu nag mooy xewe ca Ñagargo nekk ca commune bu Ndiayène Pendao ca diwaanu Podor. Yeneen juróom-benn nit ñi nekk ci gaal gi nag sowe nañu ñoom ñëpp kon, donte sax kenn ci ñi nekkoon ci biir gaal googu solo woon gilet de sauvetage. Wax ci mbirum Abdou Karim Gueye Xrum Xaax ak Cheikh Oumar Diagne, ñoom ñaan ñooñu sànq kon la leen nag dikk jébbal procureur. Kon defeere nañ leen, ñu war a nag jàkkaarloog procureur gannaaw di leen di toppee siwal xibaar yu dëgguwul mu jëm nag ci mbirum faatu ki imam Alioune Badara Ndao. Ñoom njëkk ci woon ci kaddu di ci joxoñ nguurug Sénégal ci faatu ki imam Alioune Badara Ndao. Beneen nu mbir di mbirum ammonium, di ammonium bi nga xam te ne cay camion lañ ko yëpp mu nekk ca Ngoundiane samedi ba léegi. Préfet bu Thiès nag daal ne sàkku ci société bi moom produit bi yooyu ñu fexe camion boobu daal di fay jugee ci lu amul app ci mu gën a gaawee. Kon ñu fàttali ne camion yooyu nag yeboon lu toll ci 1800 tonnes nitrate d'ammonium ñu nga foofu la ca Ngoundiane, di loo xam te ne jur na ci tiitaange ci askan wi ndax dañuy ragal ci wàllum karange ak nitrate boobule. Mu fekk jamono jooju tamit askanu Louga, rawatina ñu dëkkee ci cité Watel, ñoom tamit am njàqare ci station essence bu ñu fa bëgg a def ca quartier Montagne. Nee na nag seen wàllum kaaraange la ñuy xalaat ndaxte dañoo gis ne station boobu respecté wul li yoon wax ci wàllum station fu ñu ko war a def, war a sori lii di dëkkuwaay yi. Dañ ci déglu Pape Oumar Sarr wax ci turu kuréelu askanu quartier Montagne ca Louga ci micro Abraham Paul Pouy.
Ku ñëw jënd kër gi ñu taqalool fii ni daf koy def station service, mooy dafa am ay risque. Ku xam station xam ni day am essence, mën naa tàkk. Du ñu dem ci àll ba foo xam ne war nañ ko faa def, dañuy jëm jënd kër, transformé ko, def ko station service. Ñoom ñu defar benn décret ne dootu ñun may kenn mu def station service lu dul fa mu ko bëgg a def am na façade bu jàkkaarloog tali bi boo xam ne si mët na lu mu néew néew 50 mètre. Am na si kilifa nga ci dëkk bii te war a wax ci affaire station bi, wax nañoo ak yow. Ñoom ñëpp xam nañu lii ñuy def normalul, waaye kenn ñemewu ci wax. Waa ji mi ngi ko ne tabax. Ñu jàpp ne nag ku ñeme dañ laa dëy, ku ñeme dañ laa dëy, moo tax waa ji mën a construire station am. Ñun nag duñ dem yàq ko, ndax su ma bàyyi woon gone yi ñu saax-saaxee.
Mu nekkoon Pape Oumar Sarr doon wax ci turu askan quartier Montagne foofa ca quartier Montagne ak ca artères yi ca Louga. 1 heure tegal na 4 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak yëngu-yëngal bi nga xam te ni ñii di waa SAMES, di syndicat bi médecins chirurgiens yi ak pharmaciens yi, ñi ngi ci semaine bi yëpp kon ñu nekk ci grève. Loolu nag gannaaw la xew ci Kédougou ak liñ ci jàppoon ñett ci seen i ñoñ ci mbirum faatu ko soxna si di Doura Diallo, faatu jamono ji nga xam daf doon am doom ca centre de santé bu Kédougou. Grève boobu nag seen 3 fan yu mujj yi tey ji lay jeex. Léegi nag laaj bi dine ndax dañ koy wéyal am déet ak lu mën a xew. Ministre de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye moom démb dalal na waa SAMES, sàkku ci ñoom nag seen yëngu-yëngal yi ñu nekkee ñu daal di koy teg ci suuf, daal di xalaat njëriñu askanu yi ci mbir moomu. Kon daañu si di ànd léegi ak kii di Kumba Sandiane Faye. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak jàngoroy Covid kaa yi nag di gën a bëri ca diwaanu Thiès. Foofu nag jàngoro ji mi ngi fay law bu baax a baax. Nee neen nag nit ñi am feebar bi mi ngi gën di law foofu ca diwaanu Thiès, waral sax ba ki nga xam te ne mooy médecin chef ba di sàkku ci askan wi ñu gën a moytu sàmmonteeg li.
Di geste barrière yi ngir mën a mucc ci jàngoro yi Covid. Leeral yi Cheikh Anta Diop.
Feebar bii di coronavirus ba léegi mi ngi fi.
Cas yi bu ñu commencé tàmbalee ba léegi mën na si 10,814, 11 814 cas moom la ñu cumulé boobu ba léegi. Tey li ci faatu war na 484. Donc loolu mooy li nga xam situation bi fi nekk. Mais temps yi aussi am na benn vague bi nga xam ne jàll na, donc mën naa jàpp ne cinquième vague la, bien que vague bu ndaw la.
Loolee tax nag ko ñu doon amal na comité régional gestion des épidémies, gouverneur, ñu yëngu ci wàllu paj mi, service d'hygiène ak kuréelu ndaw ñi doon ko waxtaane fii ci gouvernance bu Thiès. Li leen gën a yitteel jamono yi muy nag ping yi ñaax askan wi ñu ñàkku ji.
Li war a ñàkku si ay nit ci diwaan bi, ñu nguur gi fixé 90 %, téeméer bu nekk 90 yi am ci ñàkku ci. Ñun ñu ngi ci téeméer bu nekk 10 ñoo si vacciné complètement. Téeméer bu 14 yi jot nañu au moins jot benn dose. Mais ñi nga xam ne vacciné wu normalement am nañu couverture, tey mën nañu wax ni li ñu jël mën na leen aar ci feebar bi. Téeméer boo jël 10 rek la. Te kuy xam ne dafa séentu téeméer bu nekk 90 yi am ko, on est loin du compte. En matière de santé bi suñu xel dalul, parce que tey bu amee beneen variant bu changé rek bu ñëw, ñun amatuñ beneen couverture parce que li ñu am doyul. Loolu moo tax nag ñu siy profité période bi pour ñaax nit ñi ñu mën a ñëwaat effectivement, ñu gën a tegaat ñàkk bi ci kanam.
Fii ci région bu Thiès ñu gis ne nag ñu ngi waajal gàmmuk Tiwaawan, Njaasaan ak Thiénaba, ba tax na kilifa yi jël nañ ci pexe ngir nu ñuy taxawoo askan wi.
Région de Thiès fi mu nekk nii ñu ngi jublu ci événement yu mag, gàmmu ak yooyu. Te Yàlla def na sax comité d'organisation, en tout cas ci CRD yi ñu fi jot a téye yëpp, ñoom seen bopp ñoo njëkk a demandé waat nañu remettre en place des points de vaccination pour que ku ñëw di gàmmu si nga mën a am au moins ñàkk. Ci décès yi ñu amoon, ñi nga xam ne dañuy sooxaale leen feebar ñoo si gën a bëri.
Ni ko docteur Mama Moussa Diaw nag xamle, cas communautaire yi bari na lool ci région bu Thiès. Lépp nag di firndeel ne coronavirus mi ngi suñu biir ba léegi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, lu soxal sa coronavirus, tey nag am na ci réew mi lu toll ci 17 yu amee mbas mi, 14 nag ay cas communautaire la. Maa ngi leen ko doon wax sànq, ministre de la santé docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye sàkku ci waa SAMES ñu daal di dakkal yëngu-yëngal yi ñu nekk fii nii fan yëpp gannaaw mbirum Fatou Doura Diallo. Waa SAMES nag war a daje tey jii seen biir ngir xool ban taxawaay la ñuy taxaw ak ndax daañu ko jëfee. Kuma Sañan Fay.
Gannaaw 3 fanup grève, syndicat bi di SAMES ndax dina dakkal dakkalub liggéey boobee wala da koy dàbbali? Luy leer te wóor mooy jëwriñ ji dénk wàllub wér-gu-yaram lim leen di ñaan moom mooy boobee grève ñu dakkal ko. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye di laaj ñu médecin yi ñu dellu ci bloc yeeg laboratoire yi, liggéey yi lépp rek ngir njëriñu askan wi. Jëwriñ ngeen koy xamle gannaaw ba mu dalalee syndicat boobee ëmb médecin yi démb, laata muy dalal ñeneen di médecin anesthésiste yi, ñoom it demoon grève laata SAMES. Gannaaw bañ defee garde à vue kenn ci ñoom di anesthésiste bi bokkoon ci bloc boobee mbirub soxna si di Doura Diallo. Gannaaw gi sax sa la SAMES jëlee dogal ne day dakkal bépp activité am ci clinique yi wala di joxe acte médicaux légaux lu ci mel ni genre de mort, expertise, certificat pour cause et blessure, autopsie ak yeneen ak yeneen. Urgence yi rek la ñuy daal di toppatoo. SAMES nag li mu doon laaj ci boobu lépp xeex moom mooy ñu daal di joxaat dignité lii di liggéeyub médecin. Syndicat bi di insister it ngir équipe boobee nga xamante ne ñett lañ ne woon ci bloc opératoire bu centre de santé bu Kédougou, ñu daal di leen setal, yoon daal di leen setal ba ñu set wicc. Syndicat bi di SAMES ba tey di laaj ay garantie te ab layo bu wóor, gaaw te ànd ak justice ñu amal ko ci gynécologue boobee, anesthésiste bi ak l'assistant ak assistant infirmier, ñett ñi ne woon ci bloc bi ñu amaloo leen garde à vue gannaaw ba Doura Diallo ak doomam ñàkkee seen bakkan. Gannaaw gi médecin yi commencé xupp teg pression, ñu mujjee leen bàyyeendi, placé leen sous contrôle judiciaire le 5 bi wees. 3 fanup grève SAMES yooyee di jeex tey ndax syndicat bi dafay nangul ministre bi lim leen di ñaan dakkal grève am boobee. Lu ci mënti am, médecin yi ñoom dinañ dajaloo tey ci ngoon xayma 3 fanu grève yooyee, buñ ci noppee xool nu ñuy def, ndax dañuy dellu seen bërëb liggéeyukaay wala wéyal xeex gi noonee xamle syndicat bi.
Kumba Sanjaan Fay, lu 20 nit yi doon liggéey ca FERA fële ca diwaanu Janaba nag, commune bu Janaba nekk ca diwaanu Sédhiou, ñoom nag la maire bu bees ba fa nekk daal di dàq. La ñu tax nag ñu mer lool ñoom ñooñu ñu dàq nekkoon ci FERA mi, ne nag loolu teguwul ci yoon, fas yéene xeex ab doxum ñaxtu daañu ko amal nag noonu tam fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu yoon. Bakary Konté.
22 agent bu FERA ñoom nag lañ daal di dàkk ci commune bu Janaba. Maire bu bees bi nag, Lamine Cissé, moo def loolu. Mu nekk loo xamante ne askan bi nag ñi ngi koy ñaawlu bu baax. Ñu mel ni société civile nekk fii ci Casamance, Ablaye Cissé moo yor seen kaddu.
Tey jii ñii mënuñu toog ñu léser leen dans leur droit. Mënoon nañ leen dàq bu dee defoon nañu ay fautes graves, mooy absence, abandon de poste. Am na fautes yu grave yoo xam ne nag législation du travail permettre na leen vraiment ñu dàq leen. Kooku bu ñu demoon inspection du travail dañ leen koy notifier.
Ñu xam ne li ngeen def nii jaarul yoon, moo tax ñu dàq leen. Mais ñoo xam ne bés bu nekk dañuy xëy, taw na, naaj na, ngelaw na, ñu ngi xëy di bale, di def seen liggéey. Maire bi jékki-jékki rek ne leen dàq naa leen. Man dama foog ne Jannaba, xam naa ne du buur moo fi nekk. Man foog naa ne Jannaba collectivité territoriale la, Jannaba du royaume. Donc war na mën a comprendre que ne chef de canton yi, nu ñu doon gérer seen canton yi, du noonu la ñuy gérer collectivité territoriale yi.
Agent yooyu nag ñoo xamante ne fonds d'entretien routier autonome moo leen daal di recruter, lëkkaloo ci ak municipalité bi. Ñi ne toog nañu 8 weer yoo xamante ne kenn fayu leen, ñu ñëw nag dàq leen. Loolu nag ñu ngi koy ñaawlu, ba tax na ñu bëgg sous préfet bu Diendé daal di waxtaan ak maire bi pour nag décision boobu mu mun ko baax.
Te dañuy ñaan préfet bi, ñuy ñaan sous préfet bi, ñu naan ñaan aussi directeur général bi ak président de la République nañu saisir dossier bi. Donc le maire vraiment, bu dee mënut a yore collectivité territoriale pour carence intellectuelle, vraiment nag rendre le tablier, du nekk fii jël ciseau di daggati, di xotti ce que lu ñuy naan le tissu social. Lu ko fi indi tey mooy liggéey ba doomi Jannaba yi mën a ànd. Mais maire goo xam ne dañ la fal matul sax ay 4 mois, 6 mois, nga commencé bëgg a transformer Jannaba Afghanistan. Donc ñun dañ koy ne na ñëwaat à de meilleurs sentiments, parce que lu mu tàmbali nii mënut a wéy.
Ci fan yi nag, askan bi nekk fii ci diwaanu Jannaba ñi ne dinañ wàcc ci mbedd yi daal di wane seen nakar. Jot nañu woo maire Lamine Cissé, nekk maire bu Jannaba, lu bëri bëri yoon, wante nag boîte vocale am la ñuy tombé. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Ñeneen ñi wane seen naqar di dawalkatu Jakarta ya nekk ca Kaffrine, fa jàkkaarloog hôpital Thierno Birahim Ndaw. Nee na nag maire bu Kay moo leen fa bëgg a jëlee foofa ñu nekk di fay liggéeyee. Loolu nag nee na maire bu Kay da cee complot ak ministre Abdoulaye Sow, nekk maire bu Kaffrine. Leerale ko Omar Ndiaye.
Lu toll ni une semaine a ngi nii jaayuñu, ñu ngi tëj suñu kër yi te ay njaboot lañ. Ñëw fii nii indi ñu gendarmerie nañu nañ fi dégagé wu léegi nii. Kaffrine fii la dëkk.
Dieynaba Sow lay wuyoo, bokk ci kenn ci jaaykat yi am place ci buntu hôpital régional Thierno Birahim Ndao bu Kaffrine. Ñooy nag dañoo xëy rek ay takk der ñëw boobu leen ne du ngeen fa jaayee. Lu nu mel indi leen jaaxle lool.
Hôpital bi ci àll lañ ko def, amul kenn ku fiy jaay. Ñun jigéen ñi nga xamante ne di wut lu ñu yóbbu ci seen njaboot, ñu indil ñu fi ay kayit yoo xamante ne ñu bind ci sommation pour que ne ñu jugee. Dañuy jaay di dund. Buntu hôpital bii, mbaar yi ñu fi def nii, waxuma la ñun rek sax, mais day dimbale waale ñeneen ñu.
Bu dee question de sécurité la, nañ ko njëkkee ci biir dëkk bi ba agsi ci ñun. Mais mënu ñoo bàyyi biir dëkk bi lu mu dee dee 15 mètres daan nañ ko tali bi, kon sécurité am na.
Ñoom jaaykat yooyu nee nañu du kenn ku may mairie bu Kaffrine ak mairie bu Kay.
Jékki-jékki yu indi ñu ay gendarme yoo xam ne ñu bugg ñoo yàqal suñu liggéey yëpp. Loolu yëpp kenn warulu ko budul Aliou Diané ak Lay Sow. Te vraiment man bu ma xamoon démb la tey du ma sànni Lay Sow suma carte. Dafa ñaaw te amuñ dara budul moto yi. Man de fas yéene wuñ dem foofu, fii lañ fas yéene nekk, ci ari bi lañ fas yéene nekk.
Mooy suñ ministre moo ñu war a jàppale, muy Laay Saw. Ndax man ci Laay Saw laa ko teg, ndax gis ko dafa jafe. Waaw, gis Laay Saw jafe na lool. Aliou Diané dëkkam la dimbal, dem nañ palaasam, lam ñu wax dégg nañ ko, ci biiroom lañ dem. Nee na wateeluñ ko, faluñ ko. Aliou Diané moo ñu ko wax.
Jamono ji nag ñoom commerçant yi ak dawalkatu moto Jakarta yi meral nañ lool kilifa yi mairie bu Kay ak mairie bu Kaffrine, te nee nañu xalaatuñ faa jógee, te luñ ci góobee daañu ko gar. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Kooku ñu tuumaal di El Hadj Alioune Diané, maire bu Kay, daal di indi tontu ci tuuma yooyu commerçant yi teg ci kawam. Ñu déglu ko ay kàddoom ci micro Omar Ndiaye.
Waaw, donc li ñu wax moom wax joo xam ne ni waxi naq saxandang la, di wax naan le maire de Kaffrine moo complot ak le maire de Kayi pour jëlee leen foofu nga xam ne ni mooy en face hôpital régional bi. Commerçant yi nga xam ne ñoo fa nekk, emprise Ageroute foofu lañ nekk, ci corridor bi nga xam ne oto malien yi foofu la ñuy jaar. Gouverneur waxoon bu yàgg ne dina fex ba ñooñu ñu jógee fa. Léegi nag Yàlla dogal malheureusement accident am fa. Loolu moo tax gouverneur ne ñooñu nañ fa jógee. Ñun on a fait une sommation pour jëlee leen fa, mais bi ñu leen ko waxee faale wuñ ñu. Daal di defar beneen sommation boo xam ne jaarul sax mairie Kayi, directement gendarmerie, pour ñu dem ne leen sans délai na ngeen fa dem toog ak le directeur de l'hôpital, ñu dem seet foo xam ne ni foofu buñ fa dalee jàmm ak salaam dina fa am.
Mu nekkoon El Hadj Alioune Diané di maire bu Kay yi, dëkk bu nekk ca diwaanu Kaffrine, kon ca Ndoukoumane. Wax ci ñaxtu ñi nga xam te ne ñooy borom boutique ak détaillant ya nekk ca Touba. Nee na nag da leen tuumaal ne ñoom ñooy yokk njëkk yi, waaye loolu amul. Ñoom def ñu lu may jënd jaayaat, te ñi ci war a tuum, ñi ñu war a waxal nag mooy ñii di grossistes yi ak ñiy dugal produit fii ci réew mi. Dañ ci déglu Serigne Saliou Soirée, yor kaddu association boutique yi ak détaillant yu Touba, ci micro Pape Mbaye Diaw.
Yokkute yi xaw a metti, yokkute gi boutique bi daf ci nekk victime bu rëy rëy rëy. Victime bi nag buñ ko waxee mooy maanaam bari na lu su leen di diaboliser naa leen yokkute yokkute, fekk na yokkute yi ñoom taxewuñu ci, laalewuñu ci. Bari waa na lu leen di tudd di leen ci wax ba bëgg a dox seen digganteeg ki nga xam ne moom mooy kiy jënd, te fekk na yëf yi demewul noonu. Ñi ñu ci joxañ baaraamu tuuma mooy lu jëm ci wàllam état ak ñi nga xam ne ñoom ñooy importateurs yi wala grossistes yi wala demi-gros yi.
Ñoom seen biir daal, yaakaar naa ne suñ xoolee seen biir, maanaam yokkute bi ci ñoom la jóge, te ci ñoom ñun moom mënuñu ci lu bari, ndax li ci ëpp ñun ñoo client bi nga xam ne mooy ñëw di jënd saabu wala muy jënd biscuit, ñun ñoo ci tolloole benn même dayo, ndax nin koy jënde rek ngeen koy jaayee. Gën leen a soññ bu baax ñu gën a ñoo jàppale ci liggéey bu mel noonu, ba nga xam ne loolu ñuy jaxase su diggante commerçant yi ak bitige détaillant bi, ñu indi ci ay leeral yu am solo. Waaw, ñu ngi ci soññ ñi nga xam ne tey ñoo yore contrôle bi ak ñi nga xam ne ñooy grossiste yi. Chaque jour bu ñu koy waxtaanee naa barab li yokku na, bu ñuy jël décision Dakar lu ñu koy jëlee, mais bu ñuy dem ci niveau régional bu woo commerçant yi di waxtaan ak ñoom it, du tax ñu woolu association boutique détaillant yi. Association boutique détaillant yi mi ngi fépp ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla dañoo ginnaawal lool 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 ba yegg ci lool, ndax yàgg nañoo bind suñu revendication di leen ko yeggee, mais ba léegi tax reconnaître gun ñu ci biir liggéey bi.
Reconnaître gu ñu ci biir liggéey bi di kàddu yi Serigne Saliou Soirée, yor kàdduk ñii di boutique détaillant yoo nekk ca Touba. Foofa sax ca Touba la ñu des, ñu fay xaar nag suba njiitu réew mi, président Macky Sall, mu war a dem siyaare ji xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Loolu nag laata ñuy amal màggal gi nga xam te ne alxamis bi di ñëw lay doon. Askanu Touba nag di xaar bu baax a baax njiitu réew mi mu indi saafara ci jafe-jafe yi ñuy dund, lu ci mel ni wàllu mbënd yi, waaye tamit jafe-jafe ndox yi faral di am ca Touba ci màggal gi. Leerale Pape Mbaye Diaw.
Président Macky Sall war a ñëw fii ci Touba ci samedi ji, askan wi ñu bëri di ko xaar. Ñu fekk ko ci atelier am. Adiña moom day réparer ay ventilateur ak ay climatiseur. Buñ sukkandikoo ci moom, naam njiitu réew mi fii ci Touba am na loo xamante ni mi ngi ko fiy def, waaye teewul ba léegi Touba mi ngi jànkonteeg jafe-jafey assainissement.
Sall ñëwam gi fii ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, waaw, ndax kat moom moo njaboote ñëpp. Xanaa mu gën a góorgóorlu, waaw, gën ñoo jàppale ci assainissement bi, parce que ku ne xam ne Touba ni mu demee moom ñëpp ko gis. Kon lu mu ñu si gën a jàppale rek des na, waaw, ba tax na daal loolu rek lañ.
Fatou Ndiaye moom Jannatul Mahwa la dëkk. Bu nu sukkandikoo ci moom, at mu jot rek jannatu day am ay jafe-jafey ndox ci bisu màggal gi, ba tax mu ciy woo njiitu réew mi.
Ñàkkoon na lool bañ jaaxle woon ci, amoon nañ ci tiit naa màggal bu melee nii dinañ sonn, waaye nag fi mu ne moom Yàlla def na ci xéewal, robinet yëpp a ngi xelli moom. Dëgg continuer nii moom dina baax moom, wax dëgg Yàlla buñ jëmaatul ba ci biir mu tëj. Waaw, waaye nag yenn saa ñu dem ba ci biir màggal gi ñu tëj ko, ngay am problème, am say gan doo am ndox moo leen jox.
Serigne Fallou Lo moom xaarul dara ci visitu président Macky Sall bi, ndax moom nee na jafe-jafe yi ak ni mu bare ci dëkk bi mënuñu koo saafara ci benn bis.
Visite moom, man moom personnellement dérangé wu sama activité moom dama koy def nicement, ndax yaakaaruma ci moom. Waaw, lu fi nekk ci jafe-jafe buñ ko naroon wax dañ fi fanaan.
Président Macky Sall nag ñu koy xaarandi ci samedi ji fii ci Touba. Askan wi nekk fii ci dëkk bu sell bi nag jàpp ne visite boobu dina am lu mu soppi ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wax ci leneen, dem wàllum dem beek dikk bi ci jaww ji. Ministre bi ñu ko dénk, Alioune Sarr, démb ma nga woon ca Ndar, mu demoon nag nemmeeku ji liggéey yu aéroport bu Ndar, liggéey yi nga xam te ne ñi ngi ci. Moom nag ministre bi profité ci daal di indi leeral ci li ñu doon wax ne aéroport boobu dafa inondé, maanaam ndox taw bi dafa fees dell gannaaw taw yi amoon fan yi. Moom na ministre Alioune Sarr ne loolu am dara amu ci, ay waxu kese la. Ñu dewlu ay kàddoom ci micro Seni Diop.
Waaw, nee nañu weddi gis bokku ci. Xam nga yéen a ngi teew. Nee nañu weddi moom gis bokk ci. Yaakaar naa jarul may développé, ndax ay journaliste, taskatu xibaar ngeen. Yaakaar naa fii bu fekk loolu am amoon na fii, yéen a koy njëkk a fësal. Baaxul dina baax na, moo tax ma naan toujours day baax ñuy indi taskatu xabaar yi pour ñu leen jox information, parce que fekkee aéroport dafa tëj, ngeen gis yu mel noonu te amul leen woon lii. Ñëw leen ci biir aéroport bi, gis leen tour de contrôle bi, gis leen salon bi, dem nañ ba ci biir, gis leen piste bi, fii la ñu atterrir, ndax rapport la jël jóge Ndakaaru ñëw. Bu fekkoon defu leen ko, day tax li ñu naan fake news, maanaam ay xabaar yoo xam ne wérul ci lenn dul ay waxu caaxaan, day tax ñu fës. Te dama jàpp ne ñun dañu Sénégal mérite na lépp lu ëpp loolu. Investissement yi pour askan wi la, pour les prochaines générations la. Kon ku nekk da nga ci war a jàpp pour naka lañ ko gën a ñoŋale ba mu gën a baax.
Nekkoon ministre Alioune Sarr di ministre du tourisme et des transports aériens. Des ba léegi ci lu soxal wàllu nawet bi, biig ak diggante biig ak fajar gi taw na taw bu bëree bëri ci biir réew mi, lu ci mel ni Ndakaaru, Ñaaxaar, waaye tamit ci gox yu bëri ci réew mi taw na fi. Dakar sax am na lu toll ci 60 mètre ak 8, 68 millimètres. Waa météo xam na ne nag yeneen i taw ñu ngi koy xaar ci njeexitalu ay bés bi, rawatina ci dimanche ji, di taw yoo xamante ne dafay ànd ak ngelaw. Dañ ci déglu monsieur météo Tidiane Diédhiou ci jokkoom ak Anna Rocha.
Zone centre nag, foofu la taw yi gën a am doole. Niakhar ñu ngi am 92 millimètres, Dakar Hann 68 millimètres, Dakar Plateau 55,7 millimètres, Dalifort 53 millimètres, Rufisque 44 millimètres, Kër Massar 42 millimètres, AIBD 35 millimètres, Dakar Yoff mi ngi am 34,5. Léegi nag, en terme de perspective, ñu ngi xaaranti ay taw tey si ngoon côté Casamance dem ba Bakel. Zone centre également, mel ni Kaffrine ak yeneen gox yi nga xamante ne dañoo jege ak géej bi, mel ni Dakar, Saint-Louis, légèrement Podor. Suba nag, côté est bi mooy Matam, Bakel, Tamba, Kédougou, foofu la taw yi di war a tàmbali ci guddi. Am na tamit ay risques ci côté zone nord lu mel ni Podor, Matam, waaye dimanche bi ci la taw bi gën a am doole ci dëkk bi, ndaxte dimanche bi boo xoolee daanaka boo jëlee Sénégal yëpp mën nañ xaarandi ay taw. Taw yooyu nag dina continuer diggante guddi dimanche ba altine, surtout ci gox yi nga xamante ne ñoom ñoo jege géej bi, mel ni Cap Skirring, Ziguinchor, les îles du Saloum mooy Fatick, Mbour, Dakar, Saint-Louis. Dinañ fa xaarandi ay taw carrément. Taw yi nag war na mën a am doole surtout ci côté Casamance.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Seydou Nourou Ba lañ càndal. Seydou, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay la njogu jéen.
Dañ koy tàmbale ak li ci gën a fës dem ba léegi di génn àdduna ki nekkoon reine d'Angleterre di Elisabeth.
Nañu doon jëlee weñ door ko ci beneen weñ ba élèves yi dégg ne waxtu wi jot nañu dem ca classe. Noonee la amee tey ci église yi, ñu dégg ko bu baax a baax daal ngir delloo njukkal kii di reine Elisabeth II foofe ca Royaume-Uni. Amul benn église bu des. Doomam bi di Charles III nag miñ ne léegi moom mooy roi d'Angleterre. Ñuy xaar ëllëg ci samedi bi mu amal ay kaddu jëmale ko ci doomu Angleterre yi nag. Ci 18h lay doon, mu doon 20h fii ci Sénégal. Dina kaddu yu njëkk ci télévision mu doon roi. Ci sax boobu jamono dañ doon war a amal cérémonie ngir delloo njukkal moom mi di Elisabeth II ca parlement, waaye ñu ko dakkal ba ni muy jeexee. Kii nag di reine Elisabeth II, li mu faatu moo waral ba Banque Angleterre daal di décalé, maanaam daal di dàkk décision di dogal bu mu jëm ci wàllu politique fii ak ayu bés. Beneen di keneen tamit di ab buur foofe ca Danemark di Marguerite II, moom it jël na dogal daal di neenal lépp lu jëmoon ci ay xew-xew ngir jubilem waroon am nag ci week-end bi le foofe ca Copenhague, ca capitalu Danemark. Moom nag am 52 at, dafa waroon féete 50eelu anniversaire am gannaaw ba mu nekkee reine bu Angleterre foofe ca Danemark njogu.
Fii ci Afrique nag, ca Mali la ñuy dem wax ci opération antiterroriste bi ñu fay amal.
Ma ngi am ca Niaouro, ca région Mopti. Askan wi nag ci civil daanaka ñoom ñooy njëkk a loru ci li nga xam ne moom mooy groupe Wagner ca Afrique. Ab rapport bu ONG ACLED nag ñoom ñoo ko daal di amal, di yëngu ci lépp luy fippu, rawatina ci wàllu ngànnaay ci Afrique ak yeneen i réew. Leeral yi ak Salimata Aw.
Rapport bi mi ngi toll ci lu ëpp 10 page, di dellusiwaat ci li nga xamante ni moom mooy yëngu-yëngu groupe bi nga xamante ni kenn mënul xam fan la ñu bokk. Ci fàttali rek, ay at a ngi nii groupe bi di Wagner nekk na bi gën a siiw, wante itam bi gën a jaaxal nit ñi ci société militaire privée yi. Bu ñu sukkandikoo ci nit yu weex yi di xamle ni groupe bi di Wagner, Russie daf koy jëfandikoo te intérêt képp moo tax. Te du Mali rek la groupe bi nekk, ndaxte ña nga ca Ukraine, Libye, Syrie, Madagascar, Soudan, Centrafrique, Mozambique. Wante ci ñaari dëkk yi lañ leen gën a ràññee, Mali ak Centrafrique. Loolee tax nag ba ONG bi di ACLED daal di fësal rapportam bi mu génne.
Salimata Aw. Seydou, juróom-benni ONG yi xeex ak yelleefu tànk yi ak UNICEF ñoom di artu.
Lu ëpp 10,001 ci ay école daanaka dañ ko daal di tëj foofe ca Sahel central ak foofe ca Lac Tchad. Li ko waral mooy ay jàppante yu métte métti bay bakkante ci xot, ñuy sax faral di daal di dànkaafu ay jàngalekat ba ci élèves yi. Serigne Saliou Seck ci ay leeral.
Ay téeméeri junni tut tànk la yoo xam ne si du ñu amal ubbiteg école ci at mile. Ngir jaamaarlo ak bile situation moo tax juróom-ñaari kuréel di ñaax gouvernement yi nga xam si ñoo bokk ci Sahel ak CEDEAO ba ci Union africaine ngir ñu jël ay dogal yoo xam ne si dina mën a tax kenn dootul jëlati ay ngànnaay di ko utale ci école, waaye itam jëfe li ñu duppee déclaration sur la sécurité dans les écoles. Biléb déclaration sax politique la, waaye réew yi nga xam si ñoo ci sàlloo yépp daal di nañ koy nangu ba noppi. Nekk leeral yoo xam si Emmanuel Dory mi nga xam ne conseiller régional la ci plaidoyer humanitaire.
Conseiller régional la ci plaidoyer humanitaire ci Save the Children ci déndu Afrique sow jant ak Afrique centrale. Ñoom nag ñu daal di prox ndollu ci bëccëgu tey jii di 9 fan ci weeru sàttumbar ngir wax li leen metti ci wàllu jàng ak jàngale bi, rawatina jëmale ko ci tut tànk yi. Ñu ni leen bëgg moo di jàmm, jàmm ju sax dàkk joo xam ni day woy ba faaw. Lii tax ñu ciy tàllal loxo communauté internationale yëpp, Union africaine, CEDEAO, ban man cee bay seen waar. Su ko defee ñu taxaw tut tànk yi, rawatina bañ a tee tëj seeni école.
Ñu jaxle ko RDC foofe ca Congo nag ngir jëlee fa lépp luy ay xeex ci ay waaso bay bakkante ci xot lañ fa bëgg a dakkal. Ab délégation bu Kinshasa yegg si na foofe ca May Ndombe, ñi ko fa sax yóbbu foofe ca bët saalumu réew ma. Kaka jiite di vice premier ministre bu intérieur ak bu sécurité di Daniel Azelo. Délégation bi nag am na mission boo xam ne dañoo bëgg rek fexe ba xeet yi toog waxtaan ba jëlee fa yenn xeex yi bay bakkante ci xot. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Seydou Nourou.
RFM
Sport. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd seeg Youssouf Bodian. Youssouf, ñu ngi lay nuyu.
Di la fay, Hadj Ndiogu, di nuyu ñëpp.
Football lañ koy tàmbalee ak tournoi UFOA A, ñi amagul 20 at, Sénégal ak Mauritanie di daje ci demi-finale tey.
Bu 20h30 jotee lay doon ci stade Cheikha Boydiya bu Nouakchott. Jàppale ni kon li ñuy xëccoo mooy dem ci final bi, waaye tamit qualifié ci CAN bi di ñëw, CAN U20 bi. Ñaari sélectionneurs yi tey janoon nañu ak tasatu xibaar yi. Ñu déglu sélectionneur bu Sénégal di Malick Daf ci micro Aba Diédhiou, di correspondant bu Record fële ca Nouakchott.
Il y a deux belles équipes qui vont se rencontrer. La Mauritanie qui a montré un beau visage.
Ñaari équipe yu baax ñooy laale. Mauritanie dina wane beneen xar kanam. Sénégal mi nga xam si itam moo jiitu ci groupe bi, loolu mënta ñàkk lay doon. Te itam tamit xam naa bu baax équipe bi. Ay at ci ginnaaw laale nañ ci ñi amagul 17 at. Équipe la boo xam si day màgg, waaye tamit dañuy football bu baax a baax. Mais football dafa doon loo xam si kenn mënu laa wax ni la maîtriser na ko dëgg-dëgg. Li ci ëpp solo rek mooy bépp équipe boo ci jonganteel na nga ko jox cër bu baax. Te nag ñun waajal nañ ko, te suñu bëgg-bëgg moo di andi coupe bi. Amatuñ nag benn xel ñaar wala sax ñuy def benn njuumte. Du yomb tamit te xam nañ ko, waaye li ñu bëgg daal moo di jël ndam li.
Va jouer contre le Sénégal et souhaitons, Inch'Allah, gagner ce match.
Kooku di Malick Daf, di sélectionneur équipe bu Sénégal. Sénégal mooy favori ci kanam Mauritanie ci gis-gisu entraîneur am. Moom nag jàpp na ni équipe am bi mën na am taxawaay bu am solo ci kanamu équipe bu Sénégal. Taleb Lemrabout lay wuyoo.
Ligne, justement, on entame avec beaucoup de sérénité.
Ñu ngi xaar match bu baax a baax, waaye ànd ak dal. Dara soppeekul ci nu ñuy waajalee. Nañ def lépp ngir mën a qualifier, waaye fàttew ñu ni équipe bu Sénégal équipe bu mag la, équipe bu ñu respecté, waaye am nañu yaakaar ni spectacle bi dina neex. Fu mu toll nii nag, gént la woon ci askanu Mauritanie yëpp, moom la ñuy waaj a réaliser. Nañ jéem a def lépp ngir mën ko matal, waaye xam nañ bu baax a baax ni Sénégal mooy favori, mooy yàgg nekk favori sax suy dajeek Mauritanie. Moo tax it kon dinañ joxe lépp, te xam nañ tamit ni le fait que ñuy dalal match bi suñu réew du soppi dara.
Donc nous, on va prendre le match dans cette perspective. On va tout donner, sachant que le facteur terrain ne sera pas si déterminant que ça.
Kooku di kon sélectionneur bu équipe bu Mauritanie. Mauritanie Sénégal 20h30, waaye laata loolu demi-finale bu njëkk bi dina dox diggante Mali ak Gambie bu 17h30 jotee. Ñaari équipe yi gagné kon ci demi-finale yooyu la ñu représenté zone UFOA A ci CAN ci kon ndaw yi amagul 20 at, ñu jàpp ko déwén 2023 ci Égypte.
Football ba léegi, Youssouf, waaye biyoon préliminaire Ligue africaine des champions, Casa Sports fas yéene amal mobilisation bu rëy.
Club bu Ziguinchor bi dafa bëgg a feesal tribune yu stade Lat Dior bu Thiès, ndax Casa Sports fa lay dalale niki dimanche Jeunesse sportive bu Kabylie bu 17h jotee. Mbébét bi nag mooy fexe ba def lu gën li ñu defoon 10 at ci ginnaaw bi ñuy teewal Sénégal ci Afrique. Loolu la kon président mu wax sànq bi ñuy janoo ak tasatu xibaar yi, Seydou Sané. Wax ni tamit champion du Sénégal bi jot naa kon conserver équipe am, équipe bi nga xamante ni moo gañoon daaw championnat bi. Kii di Lamine Diédhiou moom kese moo dem fële ca Soudan. Casa Sports moom it kon ci match boobule du ci am défenseur yi di Mohamed Camara ak latéral bi di Moutar Ndiaye. Ñoom nag ñu ngi jamono yi ak équipe nationale U20 fële ca Nouakchott. Waaye jàppale ni am na délégation Ligue sénégalaise bu football professionnel Bu demoon nemmeeku démb équipe bu Casa Sports bi muy entraîné ca stade Lat Dior bu Thiès. Kii di Djibril Wade di président bi moo jiite délégation boobule. Nee nañu kon jot nañu fa jàppale waa Casa Sports lu toll ci 1 million ci franc CFA, suñu sukkandikoo ci ab communiqué. Kon ci suñu yeneen xibaar, incha Allah, di ngeen dégg waa Casa Sports kon ci seen jano ak tasaru xibaar yi sànq la woon.
Dañuy dem ba bitim réew, Youssouf. Foofu nag match championnat du am ci week-end bi.
Juróom-ñaareelu bëccëg bi la woon, ñu waroon ko door samedi diggante Fulham ak Chelsea. Match yi yëpp la ñu dàq ba beneen yoon. Li ko waral mooy tiis bi dal réew mi ak génn àdduna reine bi di Elisabeth II. Dogal bi kon club anglais yi ñoo ko jël, donte sax gouvernement britannique bi nee na leen amul obligation annuler wala reporter événement sportif yi am ci week-end bi. Ñu fàttali nag kii di Elisabeth II, ci 70 at yi mu def ci nguur gi, jotoon na jege lool ñiy def sport, ndax jot na jox ay raaya gën a kawe ci réew ma foofule. Lu ëpp 100 sportif bokk na ci ñoom ñu yëngu ci wàllum football. Kii di Sir Alex Ferguson di entraîneur bu ràññeeku ca Manchester United, bokk na ci tamit David Beckham wala sax Frank Lampard. Ñoom jot na leen kon anoblir comme ni ñu koy waxee foofule moom Elisabeth II, ba tax na ñoom it di ko delloo njukkal, daal di aj seeni compétition.
Jaajëf Youssouf.
Ndayane Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Tribunal grande instance bu Dakar fa la L'Observateur xëy. Journal Futurs Médias bi la ko fa yóbbu moo di xool mbiri Sitor Ndour mi nu jiiñ viol ba tax mu nekk jamono ji ca kaso ba. Journal bi ne moom mi fi nekkoon directeur bu kuddu jàng bu ko doon liggéeyal te ay atam toll ci 16 moo ko jiiñ viol, ba tax démb ñu ko doon déglu ca na mbir ma demee dëgg-dëgg. Sitor Ndour ci kanamu xale bi lépp li mu ko jiiñ jëm ci wàllu viol la weddi, waaye nag nangu na ni dafa bëggoon a lijjanti mbir mi ci loo xam ne yoon du ci am soxla. Yoon moo soxla Cheikh Oumar Diagne ba tax mu woolu ko. Journal Les Échos moo ko wax. Yéenekaay bi ne muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xrum Xàq, démb dikk di Division des investigations criminelles moo leen woolu gannaaw kàddu yu nu yëkkati ci faatuk imam Alioune Badara Ndao. Cheikh Oumar Diagne ci biir yéenekaay bi ne firndépp Yasser Arafat la doon joxe, di leader palestinien bi faatu woon ci ay jamono ci hôpital bu nekk ca France. Les Échos ne lu ci mën di am daal, muy Cheikh Oumar Diagne di Abdou Karim Gueye Xrum Xàq, def nañ leen garde à vue ngir yëkkati kàddu yu nekkul dëgg. Lii dëgg kay moo di bureau Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma ci altine ji lañ koy taxawal. Le Témoin ne moo tax ba njiitu réew mi di président Macky Sall am ci xel ñaar, am xel ñaar ci taxawaayu député yu farek moom ci waxi troisième mandat ci penc ma, ba ci waa Parti socialiste yi tàmbalee fippu. Fippu itam am na ci diggante coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Lii tax ba Le Vrai Journal xëy bind ci aw xëtam: ça passe ou ça casse. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Yewwi ak Wàllu coow am na ci seen biir ci kan moo nar a nekk seen mbër ci ki nar a jiite pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Lii Quotidien ne Barthélémy Dias moom génne na ci xelam, ndax journal bi nee na maire bu Dakar dafa jàpp ne ay naataangoom yu ko jege lool ñoo ko trahir. Doudou Wade ci biir journal bi ne waa ko jégi bu ñu booloo defub dànk mën nañoo dégg daali ci Assemblée nationale. Ousmane Sonko ci Les Échos ne masul wax ne Lamine Thiam lay jàppale. Sonko yokku ca ne li leer sax moo di ne seen mbër ci ki nar a jiite Assemblée nationale ci Yewwi Askan Wi lay génnee, lu ko mooy dàq ñu benn yoon a dakkal seenub ànd ak waa Wàllu Sénégal. Ahmed Aïdara ne moom it du dellu gannaaw lu toll ni tarfatal ay ni ci li mu waxoon, mu di na ko gaa yi jiital samp ko nekk ci gannaawam ngir mu laaj toogu gu mag gu pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale. Susu aane Birame Souleye Diop mi gaa yi doon wax itam masul nekk ordre du jour. Vox Populi lu ci mën di am daal, sagar moo ngi xeeñ ci diggante Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal, waaye itam ñoom waa Yewwi ci seen biir, ndax naka Barthélémy Dias mer na. Meru politique naka ñaar la, am na si maa mer ci wàllu politique, waaye itam am na ci politique mer mer lu ba far mer mer goo xam ne cinéma da koy jàpp ba faaw. Vox Populi ne merum Barthélémy Dias mi kay xas na tekk te boo moytul bu waxee yuuxu dina jib fun ko foogewul. Bougane Gueye Dany moom li mu foog ca Assemblée nationale la xëy di wax, tax journal L'Info, Grand Place ak Direct News fësal ab nataalam ci seenu xët. Bougane ne li muy xamal député yu bokk ci 14e législature bi moo di ne bu ñu demee ca pencum ndawi réew ma nan fa nekk ndawul askan wi te bañ faa nekkal seen bopp. Mu ni itam bu seen xel di xalaat ñuy nangul président Macky Sall li nu gàntaloon président Abdoulaye Wade. Moom Macky Sall njiitu réewum Pologne moom la gane si. L'As Quotidien Ne li ko tax a jóg bokk na ci hydrocarbures yi réewum Sénégal amee. Le Soleil ne Sénégal ak Pologne kay xaatim nan ab partenariat ba noppi. Pologne lebal réewum Sénégal lu ëpp 60 milliards ci xaalisu CFA. Si du Quotidien moo tax ba bori réew mi diggante 2018 ak 2021 jéggi na dayo. Le Quotidien fi mu toll kay, Europe gépp a fobu. Lu Sénégal bëgg ci ñoom mooy bañ, ndax nag gars yi pétrole bekk gaz bi am ci réew mi ci lan teg seen bët. Li ñëpp teg seen bët fii ci réew mi moo di dund gi cher na. Tribune yéen kaay ne dund gu cher gi lu jiin njaaga te nguur gi ci boppam ñooy njaak. Libération yéen kaay ne mbënn metti leneen la, ndax gannaaw loraange yim fi def da cee boole yóbbuy bakkan. Journal bi ne diggante 3 fan 5 nit faatu nañ ci courant bu leen ci maas, gannaaw Sadia Diatta, Noa Diatta, Doudou Ndoye, Pape Gueye. Démb itam Fallou Gueye faatu na ca Géejawaay ci mbir mu ni mel, fekkoon nit mu nekk ci wàccaayu safar gi. Chavirement pirogue ba amoon ca Podor itam, daanaka yéen kaay yi nu xëyandool xëy na dinu xibaar ne magistrat ba ca nekkoon gis nañ ko. L'Observateur ne Bassirou Ndiaye la tudd, moo nekkoon secrétaire général cour d'appel bu Ziguinchor. Gannaaw 2 fan yuñ ko doon seet ci biir ndox mi, ab néewam lañ mujjee gis.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST, Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax a baax moom Serigne Saliou Seck, dañu jàngal ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen ma yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Aliou Baax ci machine bi, Abdou Thiam ak Mame Diarra Dieye ca production. Di gërëm bu baax a baax soxna Awa Mbaye, chef d'édition, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci déglu bi, ñeen ak jàmm. Léegi-léegi ni ñu koy defee saa su ne, dañuy ànd ak yéen ci journal du Magal, ànd ceeg Fama Dione. Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Ndiogou.
Kon ñu jëbale leen ngi ci journal du Magal.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Dal leen nag jàmm ci seen juróomeelu numéro journal biñ jagleel Màggalug Tuuba. Zéro accident boo xamante ni day faat bakkan di ab défi woo xamante ni moom la autorité administrative ak agence bi nga xamante ni moo yor lépp luy wàllum kaaraange ci tali bi. Ñoom nag amal nañu démb tukkib nemmeeku ca dëkk bu sell wa. Ñu ànd ceeg Pape Balla Gueye.
Ngir fexe mbëbët gi di zéro accident boo xamante ne nit da ci ñàkk bakkanam daal di mën a antu, tax na Agence nationale de la sécurité routière di ñëw di artu. Cheikh Omar Gueye, directeur général bu ANASER, di dellu ci doxalinu ñenn ñi nga xamante ne ñooy dawalkat yi ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci tali yi.
Muy laaj nag mooy ñu respecté yii rek, juróom yi ba juróom benn, di bàyyi daw xel yi. Boo sonnee nga noppalu, boo gëmmantee nga noppalu, nga bàyyi booy daw it, nga bàyyi di téléphoné wala di def yor sa WhatsApp wala yor sa benn télé si kanam oto bi di ko seetaan, yor sa musique yokk ko fort, def say écouteur, parce que xel mënut a jàpp ñaar. Boo moytoo yooyu, di takk sa ceinture de sécurité, oto bi balaa ngay dem nga saytu ko ni nga ci nawet, pneu yi nga xoolaat ko bu baax, parce que pneu yi day déraper, éclairage bi, dépassement dangereux ak borom moto yi, parce que code de la route ñëpp lay waxal, borom moto ñuy takk seen casque yi, moytu di dépasser dangereux, fu ñu leen yem loolu yem fa. Bu ñu sartoo loolu, daañu am na yaakaar ni nangu na, te am nañu yaakaar ni daañu am màggal googu te ba bakkan du ci faat.
Donte permis à point bi bokkoon na ci li ñu jàpp ne mën naa saafara wala wàññi lépp lu jëm ci wàllum accident, liñ naan arsenal juridique bi ci war jamono ji moo xaw a yéexal mbir yi, suñu sukkandikoo ci directeur bu ANASER.
Député Assemblée nationale yëpp ko bokk maasé votandoo, amul majorité, amul opposition, à l'unanimité. Loolu mooy wan ni Sénégal aussi suñu ay ndaw mat nañu ndaw, bëgg nañu lépp li nga xam ne mesure la bu ñu ko tegee dina aar ay bakkan. Loolu bëgg nañ ci dox. Donc comme loolu am na ci code la, am na ci partie législative bi, mu des nag ñu waxtaane décret bi. Waxoon nañ leen ko te ci gor ca kaddu ko, ñu toog ak ñoom waxtaan nii nag yan infraction la ñuy def ci point yi, infraction bu nekk ñaati point lay am, naka la ñuy wàññee point.
Permis à point bi nag, ngir mu daal di gën a mën a dox, lu mu bon bon 3 at daanu ko xaar ngir fexe loolee daal di mën a antu. Ba tax na nag muy fàttali ne ñii ñu jàppee ne ay délinquant lañ ci tali yi, mën nañ leen a daan daan yoo xamante ne mën naa àgg ci 5 atuk kaso, boole ceeg 5 million yoo xamante ne dañ leen koy daan su fekkee danoo daal di dawal te yoruñu permis wala sax ñuy yëngu ci transport te amuñu ci ndigal. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Safar noonu la ñu ko xamee sénégalais yi nag, saa bu màggal jotee rek Ñu tàmbali Géejawaay desuñu ginnaaw, rawatina waa Wakhinane Nimzatt. Daayira bi di soppe yi Serigne Naar Diène, ñoom ay millions yi millions lañu génne ngir mën a bernde ñu fekk ca Géejawaay, Mam Astukan.
Fu murit nekk dina def safar laata ñuy dem Touba. Géejawaay, rawatina ca commune Wakhinane Nimzatt, kenn demut ñu des. Say Diop ak i njoñam di doog a jóge marché ngir préparer safar bile. Ci paanam yaa ngi ciy gis lu nekk, sobleek pombiteer ak yeneen, ba ci sax ay boisson. Moom mi bokk ci daayira soppey Serigne Naar Diène.
Safar gi de moom organiser ko rek ngir rek sopp sëñ Bamba rek, ndax safar gi moom kenn waralu ko ku dul Sëriñ Touba. Waaw, sëñ Touba mooy sunu yaakaari tey ak ëllëg. Waajal màggal gi, ndax sëñ bi moo santaane ay berndeel. Ñun tamit ñu bëgg koo tàmbalee ci sunu koñ bi rek, bëgg jullit yépp rek daal di ciy béggee rek.
Ca fa ñuy amalee safar gi nag, ñu tànn teg seeni chaise, ñoom ñi di dund seen mbégte safar ak xasida yi.
Anta salaamu innaka almana rahmaanu ya rahimu ya ana.
Waajal màggal gi fii ci Ndakaaru rek, daal di koy doole Ila Touba rek, di sant sëñ Touba rek lañ ci jublu. Programme bi daal mooy xëy nañ defar suñuy ndékki, waajal añ, te fas yéene waajal suñuy reer. Suba gi wàcc nañ suñuy kaamil, jàng suñuy xasaayit, lépp rek ngi sant sëñ Touba rek.
Mu doon ab avant-goût laata ñuy dem Touba. Bu nu sukkandikoo ci say Diop, murid yi nag am benn objectif: luñ ciy def ci koppar duñ ko sax xalaat.
Ah waaw, koppar bi moom gars yi jàmbaari sëñ Bamba yi, jigéen ñi ay jàmbaar lañu, góor ñi jàmbaar lañu. Ñu dépassé rek jënd suñuy nag, suñuy ginaar rek. Sëñ Bamba amul budget, xam nga sëñ Bamba lu mu am defar ba jeexal tàkk.
Safar gi jël ampleur fii ci Dakar, ku si nekk nag bëgg a delloo njukkal ki nga xamante ni moo samp yoonu murid di Serigne Touba Khadim Rasoul.
Cheikh Issa Diène borom Lansar, Cheikh Issa Diène borom Lansar.
Mame Astou Kane, Guédiawaye, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mame Astou. Ci juróomeelu numéro seen journal du Màggal tey nag ñuy waxtaanee ak ñaareelu xalif général di Mouride di Serigne Fallou Mbacké. Cheikh Mouhamadel Fadel Mbacké nag bëri soppe loolu ci askan wi, nataalam ak Serigne Saliou Seck.
Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi.
Boo demee Touba ci màggal gu mag gi, barabu Serigne Fallou Mbacké moo ciy gën a fees, nekkit loo xam ne dañ koy ràññee même bu fekkee ne du màggal. Ci bile barab, li nit yi gëm te yàgg ko wax itam moo di ne bu ñu fa demee wala sax bu ñu amee soxla, Serigne Fallou juróom-ñaari yoon rek lañ koy woo, seen soxla daal di saafarawu. Moom mi nga xam ne si moo nekk ñaareelu xalif bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasoul, moo ngi gane si àdduna 27 ci weeru juin atum 1888 ca Daaru Salaam, yamoo ak 27 ci weeru rajab. Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, lépp lu mu mos a ñaan rek Yàlla def na ko. Loolu sax moo taxoon ba waay juróom wu góor daal di koy duppee borom na am mu am. Ne magam Serigne Moustapha Mbacke, waay jur wu jigéen wu Serigne Fallou itam soxna Awa Bousso lay wuyoo, bàyyee ko moom itam ci njabootug diine. Daanaka imaam yu bëree bëri yu nekk ca Touba ci moom la ñu bokk. Kazu Rajab nekk bés buy màggal gane si àdduna Serigne Fallou, daanaka ràññee nan ko lool ci taarixu murid, ndax bés la boo xam ne saa yu egsee itam fu nekk la nit di bàyyeekoo di dem di ko màggali. Ci ndigalul waajuram bu góor itam, Serigne Fallou daal dinay taxawal ay dëkk yu bari, ñu mën caa lim Ndindi, Merina Bobo, Xaayaan, Touba Merina, Nayrul Maram, Touba Sorang ba ci Touba Bogo. Yokku tekk dëkk bu sell bi di Touba ak naataangeem, kenn mënu koo wax te doo tudd Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Daanaka lépp moo ko fa def, tabax fa ay forage, gën a yaatal dëkk bi, marché bu siiw bi la di Ocass. Ci atum 1945 ci la Serigne Fallou Mbacké daal di nekk ñaareelu xalif général des Mourides. Takku itam ne magam jamu fa wuutu fexe ba yeggale jumaa ju mag bu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul bi. 7 fan ci weeru juin atum 1963 ci la ko inauguré ak xalifam. Bépp murid wala ngay jullit bu mas a nekk ci réew mi daal di ngay nangu ne dafa neexoon ba àgg ci lool. Mu nekkoon nit ku jege woon lool waaye juróom bu góor bi la di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Daanaka liggéeyal na ko lépp ba ni mu fi bàyyeekoo, mu jagleel ko alxuraan ak ay xasida yoo xam ne lim ba kenn mënul xam nu mu toll. Ginnaaw bi fi waay juróom bàyyeekoo itam, ci la Serigne Fallou di soogaa demee aji ji Màkka. Guddi ko 6 fan ci weeru août atum 1968 ci la fi Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké bàyyeekoo, tàbbal yoonu murit ci aw tiis, tiis woo xam ne duñu ko fàtte ndax dayoom ak liggéey bi nga xam ne si moom Serigne Fallou Mbacké daal dina koy amal.
Jullit yi ak nguur gi ak àddina ñépp a ko jooy.
Jërëjëf Serigne Saliou. Melomaan yi, rawatina murit yi, xàmmee nañu ko bu baax. Tawfekh Mbaye ak mu ne saa bu màggal jotee mu am lu mu génne teg ko ci loxo taalibe yi. Bi yoon nag dafa delloo njukkal Serigne Mountakha, ñu déglu ko.
Sëriñ Tuubaa nu ko baaxe al Muntaxa.